Damaa sujuutal Yàlla di ko wax alhamdulillahi rabbil alamin. Damaa sujuutal Yàlla.
Okay, that is Fatou Jagne, the activist, saying that before she utters any word, she would first like to prostrate to say thank you to God for today's outcome.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi.
So let's wait for Fatou Jagne to finish that.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lii Yàlla rek a ko mun. Lii waaw, lii Yàlla rek a ko mun. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. You know, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu àdduna yëpp, ew ma si Gambia rek, maa ngi nuyu àdduna yëpp di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Lii Yàlla rek a ko mun. Tey duma fi ñëw di ŋàñña kenn, duma fi ñëw di jotee kenn, duma fi ñëw di xuloo ak kenn. Di congratulate each and every one of you, like journalist yi yëpp, présenter yee, képp ku fi nekk rek, képp ku fi nekk, maa ngi laa wax jërëjëf. Di leen wax jërë ngeen jëf, seen liggéey rafet na. You know, kontaan naa torop. Waaye first of all, maa ngi sant police. Police def nañ seen liggéey, wax dëgg neex Yàlla, because pressure bii lañ nii doon from ñun, te ñun loolu lañ mun a def. Duñ fi nekk di leen sant di leen gërëm si kaw loo xam ne ñun amaguñ result. Puus nañ leen to a level boo xam ne wallahi def nañ seen liggéey. Maa ngi ko jiital nag si IG, Inspector General of Police, di ko wax jërëjëf, sa liggéey rafet na, gis nañ sa liggéey, dox nga ni nga ko war a doxee, dox nga ko doxee kilifa. Te di nag wax jërëjëf suma papa nag, président Adama Barrow nag, bala maa wax kenn di ko wax jërëjëf. Waaw, def na defut, di ko wax jërëjëf, di wax Gambie yëpp jërë ngeen jëf. Ñun ñëpp dégg nañ tey lan la result bi ñu ne is negative, te ñun ñëpp loolu lañ doon ñaan Yàlla, you know. Ñun ñëpp loolu lañ doon séntu, you know. Am dëgg la, am nañ ay negative minds, am nañ lu nekk, waaye di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Gambia, ñun lii lañ xam, jàmm ak salaam. Ñun nekkuñ fi dara pour oote fitna, waaye dafa fekk ne am na lu tax, lu tax a tax loolu moo tax mu tax. Jërë ngeen jëf.
Fatou Jagne, bala ñu laa bàyyi, case bi dafa nekk loo xam ne Gambia musuñ ko fee gis, divide na so many opinions. Ay wax bari na si, ay saagante am na si, ay blockante, xuloo am na si.
dóorante
Yéen sax jox nañ leen ay tur, yéen mi nga xam ne yéen a doon taxawal kii nga xam ne moom mooy di accused person Bob Keita. Tey ab lan nga am pour wax ñooñu nga xam ne ñu ngi leen doon jox ay tur yéen seen boppa?
Di leen wax ne rek alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla def na liggéeyam. Waa, gis nañ Yàlla dëgga dëgga ne def na liggéeyam. Dëgga la, ñun ñëpp amoon nañ ay names, am na ñu ñu tongoo, am na ñu ñu bàyyi, am na ñu ñu block, am na ñu ñu xuloowal, you know. Waaye alhamdulillah rek laay wax, because tey man moom kontaan naa torop, wax dëgga neex Yàlla, di wax ñëpp jërë ngeen jëf, especially yéen, di leen wax jërë ngeen jëf, waaw.
Jërëjëf Fatou Jagne.
Si Cham, tey ñu ngi ñëw fekkaat la si court bi because yow every day almost always yaa ngi si court bi. So tey nekk bés boo xamante ne ñëpp lii lañ doon xaar, Yàlla ñoo def result bi génn mu nekk négatif. Like, lan nga ñëw mun a wax si
Lu ma wax rek mooy xanaa kontaan rek, sant Yàlla bu baax a baax tam, nekk lu nga xam ne tam surprise si ñun, because man bala maa dugg si mbir na ma ko xool, segga ko, bàyyi suma xel bu baax a baax, duma rush things. Waxtaan naa Bobs ay yoon yoon, laaj ko lii, wan ma ne lii deful ko, ma gëm waxam bi. So ma gëm ne right now tey dëgg feeñ na fu mu nekk nii, and dëgg bi leer na fu mu nekk nii. Doo daf dee métti, waaye dem dëgg rek moo dee mujjee. And tey li xew tey nii baax na ñu xool suñu luwaay réeb si. Dañuy jël ay ndaw teg ko benn place for years, waaye fekk sax defu ko. Tey lii leer na fu mu nekk nii. So boobu am na the only opportunity su ko neexee mu sue court Sainabou Mbye and anyone. But I think that right now suñ judicial bi tam, suñ ñu xam ne ñu amee wàllu loi bi tam, waroon di rush case, waroon di xool case bu baax a baax tam bala ngaa jël nit ki di ko charge lu nga xam ne defu ko tam, waste time up to this level. Léegi yëpp feeñ na fu mu nekk nii.
Waaw, yaa ngi ñu wax ne suñ judiciaire war na jël seen time, but case bi nekk na case boo xam ne dem na ba almost 3 years, Bob mu ngi toog Mile 2 without trial ba tey, Yàlla def ne dëgg bi doog a feeñ. La nga ñu mun a wax si loolu?
Waaw, lu ma mën a wax rek mooy dëgg bi feeñ na. Lii jàngat la si ñoom, ñu bàyyi seen xel pour ëllëg, because doomi aadama bu nekk war ngaa bàyyi xel ne looy nekk lu nga xam ne waruñ koo compromise. And fu mu nekk nii tam léegi feeñ na, dëgg bi feeñ na, tuumal bi yëpp, wax bu bon bi yëpp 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 leer na fu mu nekk nii. So tey moom victory la fu mu nekk nii.
So dañoo jël opportunity boobu noonu because ñu ngi gis ne ñu ngi la yóbbu woon for questioning fi nga xamante ne mooy si police bi about the 69, I mean, babies yoo xamante ne ñu ngi leen lost. What transpired?
Demoon naa fa question to the police. Gars yi, they received me very well. Waxtaan naa ñoom with their senior officers. Ñu ne ñoom seen down concern mooy about press conference mu war a organise nii, and it's an open one.
Right now, pare fu open place la. So dañ bëgg pour ñu waxtaan si naka la mën a minimiser mbir bi, wala ñu def ko si club, si hall, wala tam ñu jéem a seet naka la mën a contrôler garden, because tam mun ngaa contrôler sa people yi, but outside mënuloo contrôle gars yi. So loolu tam bu nekkoon na si waxtaan bi tam, bu nga xam ne tam waxtaan nañ si ñoom, d'accord nañ ñoom, and they were very nice about me, definitely.
Say that what I have been fighting for, I have not been put to shame, because my conscience has always been dictating the innocence of Bob, and that is what has been prevailed here today. The proclamation of the court and even the DNA result has proven me right. So meaning that God is being by my side from day one. So I'm thankful to God for making me not somebody who is gonna bend his head in disgrace and shame. So Alhamdulillah Rabbil Alameen.
I know I asked you a question last week, but I'm going to repeat it again.
Yeah.
Like, what do you think Gambians can take away from this case? Both men and women, especially the
To be careful of women, to be careful of men, because anybody can accuse anybody anyhow. So let us be careful, let us be careful, let us be careful.
Thank you very much, comedian Alhaji Mohammed. Giving us
Test is said to be a negative. The DNA test is said to be negative, that both Bob and the ex-boyfriend, who is Pa Modu John, are not the father of baby Mohammed. So as you can see, people are jubilating. People are really happy that Bob is innocent. Bob is not the father of baby Mohammed, and also is not the rapist. Sis, naka?
Yes.
How are you? Tur bi?
I'm fine, Fat Koli.
Fat Koli, ñu gis ne yaa ngi génne sa wig bi, yaa ngi ko
Waaw, kontaan naa. Kontaan naa, justice has been served. Bob is free. He's innocent. He's not the father of the baby. He's innocent.
Okay, those are the words of one of the people who were inside. Let's see.
Ŋa muŋ ɲiniŋ Ala la, ŋa duwaa muŋ ɲiniŋ Ala bulu, Ala ye a ke le. Bari m be Lamin Kamara, m be a jayi la. Lamin Kamara, m be a jayi la, LS Kamara, m be a jayi la. A ye a kata, a ye kutu katoo tee. Lamin ye a kata. Kumoo bee fota, Lamin maŋ pasi. A be looriŋ jee, a be looriŋ jee, Ala fanaŋ be loo la a ye le. A ye muŋ kata, Ala be a joo la le. Alhamdulillahi rabbil alamina. N sawo keta n ye, Bubakar Keita firiita. Bubakar Keita firiita, a firiita. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ala barka. Ala barka. Ala barka.
Okay, as you can see, people are jubilating and everybody is happy right now.
Alhamdulillah. Ala be tara la. Ala be tara la. Ala be tara la.
Alhamdulillah. We are very tired. Ɲiŋ na faamaa bee baakiliŋ faakiliŋ. Now we are happy. Definitely we are happy. Aniŋ ɲiŋ fanaŋ mu a la auntie le ti. Ɲiŋ na faamaa bee the same mother and father. But they are happy, they are happy, they are happy. Ali m batu ŋa taa. Ali m batu ŋa taa.
Okay, as you can see.
Family am bi yëpp, gërëm naa leen, sant naa leen. Tey moom fu ma nekk nii, happiness. Ale Fonsaje. Waaw. Bob Keita Fonsaje, Ala le ye a mansayandi. Bob Fonsaje. M be daameŋ jaŋ. Seewoo niŋ kontaanoo, happiness, happiness. Be faw, be faw. Anda Bob Keita, be faw, be ma de.
Okay, viewers, as you can see, this is a celebration right now inside the courthouse, the High Court of Banjul. The people are really happy that Bob is found innocent and that he is not guilty. This is what everybody was waiting for, the final day for Bob Keita versus the state, and it has been revealed that Bob is innocent and the DNA test is being negative. Both Bob and then Pa Modu John are not the father of Baby Mohammed. The million dollar question is, who is the father of Baby Mohammed?
Tey bés bu am solo la su ñun ñëpp, parce que Bob suñ xarit la, Bob suñ àndandoor la, Bob suñ dëkkandoor la, ndaw la, 2 at ñu ngi ko téye si loo xam ne it's just an accusation. Waxoon naa ko on TV, maa ngi ko waxaat ne it is high time pour loi yi rape ñu wecci ko, ñu amend ko, because minor accusation ñu teg doomi jàmbur bi 2 at si prison, loolu dafa war a jeex. Waaye tey mbégte la, kontaante la su ñun ñëpp, parce que nag Bob free na, ñu ngi ànd ak moom ñu dem si kër. Jërëjëf.
Okay, as you can see, those.
Okay. Yeah, m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kontaanta baake baake. M be Gambiyanolu bee kontoŋ na.
Biriŋ Kartong fo Koina, i ye loo meŋ ke n doomaa ye, ka a faasaa tooɲaa kaŋ. N kontaanita baake, wo le ye a ke n be kumboo kaŋ.
Kiitoo taa, i ye kontaani baake kiitoo taa, i ye kontaani baake kiitoo taata ɲaameŋ?
Kiitoo taata ɲaameŋ, alhamdulillahi rabbil alamina, Buba i ye a tuumi le sanji 2 a be laariŋ kasoo la. Bari Mandinka jaloo doo ye a la denkiloo ti, Lalo Keba. A ko, foro kendoo soŋo to meŋ ti, jawoo si a laa a la. Bari niŋ a meeta siniŋ, Ala si a bo a kaŋ. Ala felenta a ye Buba seneyandi bii. A seneyaata sete.
Thank you.
Sande. Buba bota Tamaseŋ Sande. A faamaa bota Tamaseŋ Sande. Saatee senuŋ lemu. Saatee barkariŋ lemu. Wo le ye a ke niŋ fo Ala ye a seneyandi doroŋ. Inshallah.
Baraka baake.
Thank you very much. So let's go and see what's happening up there, because right now everybody's just happy, and this is something that everybody was waiting for, for Bob to be freed, because people were thinking.
Kontaan rek, alhamdulillah, gërëm ñëpp, di gërëm ndaw yi, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne dañ gëmoon ne Bob dafa innocent. Ñu leen a jaajëfal, ñu nekk Gambia ak diaspora. Alhamdulillahi rabbil alamin, lii lañ doon xeex te Yàlla defal nañu ko, jërëjëf.
Thank you very much. Okay, there is Kek Sanneh. I think one of the most reliable. Kek is crying right now. I think those are tears of joy.
A very emotional moment. Why are you crying, Bob? Kek?
Thank you. Justice have served. Thank you.
Called so many names during this entire process. What do you have to say to
I'm happy that justice has prevailed and we have been vindicated. That this is not Bob. Thank you, Gambians, and thank you, everybody.
There, Bob is over there. Okay, that's Bob. Bob is raising it. Where is Bob? He's the one that everybody has been waiting for. I think right now he's the most famous guy. Oh, he's even a celebrity inside the Gambia.
Hold on, hold on, hold on.
Okay, that's Bob going to the restroom, being escorted by the police, even though they are shouting that he is no more under their custody, but we must go by the rule of the law. He must go back to Mile 2 and then do some paperwork before he leave for his house. Right now, I can say everybody's emotional, and then almost everyone is crying, others are shouting, others are dancing. It's just a mixed feeling for others. This is what each and everyone was. As you can see, these are the lawyers of Bob Keita. These were the one behind Bob Keita's case. Yes, these are the people, together with LS, who helped Bob win the case against the state. Here is Bob one more time coming from the restroom. As you can see right now, he's just being escorted by the police, which is the PRU. There he is raising his hands. At least today he will be set free to reunite with the family.
I just thank God for vindicating Bubacarr Keita. That's all. Thank you. All right, thanks. Thank you.
Okay, Lawyer LS, how do you feel about winning the case today?
I'm happy. I'm just very happy, that's all. My client has been vindicated. That's all I can say. Yes.
What is going to be the next step?
Well, the next step is for Bubacarr Keita to go home, that's all. Yes. Bubacarr Keita will decide on his course of life and not me. Yes.
How was the whole process?
It's been difficult. I must admit that it's been difficult. It's been 2 years of rigorous trial. Sometimes you lose your temper. Sometimes the trial goes well, but it's natural for those kind of things to happen. He's a young man, and standing trial for the charge of rape is a very difficult experience, and it's traumatic, especially when you are remanded in Mile 2 for 1 year, 6 months. So that is the situation we had. But today, alhamdulillah, I can safely say that he'd been vindicated by medical evidence. And that is why we insisted on him being acquitted rather than just a discharge when a nolle is filed. And the judge also saw it and agreed with us, our argument that he should be acquitted and not just discharged. So he is acquitted and discharged. Yes.
Thank you.
You're welcome. Thank you.
And we all know it's a capital offense, and you might serve the rest of your life in jail. So the probability of you escaping out of it is very, very, very slim in this country. So knowing that somebody that you love so much, somebody that is so close to you, is standing trial for charges that may keep him for the rest of his life in jail, it's heartbroken. It's not an easy one. But I stood in from the day that this happened. He looked at me and said, "Sis, I did not do it." And I believed him. And I believed him and I stood by him throughout because I know the kind of person he is. We did not come together because of this case. So I had to do that. And anybody that knows me, I'm loyal to my friends. I don't just pick friends outside in the street. I choose them. And this was one person, boo xam ne I don't call him a friend. He was a brother. Because Bob dafa séddoo ak man loo xam ne du ko wax yaayam. Xam nga kooku sori na ci yow. So su waree am problème, everybody naan rapist la, rapist la. Ku gis ma associé moom, nga am loo wax ci man lu ñaaw. Ñëpp nag baalal naa leen, because mboolem liñ wax ci man doonut man, mboolem liñ wax ci Bob doonut Bob. Man xamoon naa ne bés bi nii la moo ñëwee, waaye it just had to take process and procedures pour officially ñu wax ne defut ko. So li tax suma xol tooy, dama xalaat fi ñu jógee, fi ñu commencé, from the day Sainabou Mbye text ko, after mu call ko, after ñu find ourselves at the police station, over and over and back and forth, back and forth, back and forth. And then the case just changed dynamics. State bi take over, ñu remand ko, ñu bail ko, ñu remandaat ko, ba fuñ toll ni tey. Dafa métti woon te yoon bi guddoon na. Every day ma dem seeti ji Bob, du nelaw, dama boot suma liggéey bi, suma nit ñi. Xam nga, ci loolu loo xam ne defuloo ko. Tuumal dafa métti, balaa nga koo xam ñu def la ko. So nit ñi dañ war a bàyyi seen xel. Toppa nit, dangaa toppa mu em, waaye toppa bu bari baaxut. So man dama kontaan tey ba nga xam ne, waaye di gërëm Yàlla rek ne dafa just officialize, waaye du lu ma betta, parce que dama xam ki ma doon support, dama xam ci ku ma taxawoon. Di gërëm Yàlla rek. Ba pare di leen gërëm yéen tamit, parce que bés bu ñëwee yéen a ngeek ñun, mu metti mu neex yéen a ngeek ñun, ñu tear gas leen, ñu daaneel leen, ñu yàq seen caméra yi, yéen a ngee ñëw pour indil askan bi li nga xam ne mooy go on. Lii nag jàngukaay la, ku si jàngul rek yow demal tëddi nelaw, jaratul ngay def dara. Loo xam ne la ku nekk mun nga see jàng lu baax lu bon pour mu aar la, iir la ba ëllëg si biir yenn yi doo ko def, yenn yi doo ko wax, yenn tànka yi, yenn place doo fa teg sa tànk. So jërë ngeen jëf.
Thank you. That was Nena Frida Gomez. She was with Bob all throughout. We always find out that he is always in Bob's court cases since from Bundung to date. And we all heard what she said. Bob was a friend, but not only a friend, but also a brother to her, because they even shared so many secrets. Okay, viewers, if you are watching, this is N24 RTV, and this is what we have for you today at the courthouse. So let's see what is ahead of us, because everybody's happy and the people are chanting, driving roughly. May we all be safe, but it's all due to the happiness, because people have been going front and back just to see how the court will end, because many of them believe that Bob is innocent because of how they know Bob and how Bob is to them. So follow us to the streets and let's see what is going to happen next. As we all heard from lawyer LS Kamara, the lawyer of Bob Keita, he said it's left to Bob to decide what to do next. Okay, viewers, if you are still watching, this is N24 RTV, and we are here around Hamza Barracks, which is right opposite the female wing in Mile 2 of Mile 2 rather. And as you can see, right now they are jubilating, dancing, clapping and chanting. And yeah, they're dancing and then dancing just to show how happy they are. And all that they are saying is that they were waiting for Bob Keita so that they can escort him to his home.
De, fooguma loolu la. Moom lii su bari dafa war a kontaan si loolu di.
Beginning, attending court sittings and everything. Amina, lan nga yëg tey?
At first, I thought it wasn't true. The moment they called me, I was paralyzed. I couldn't walk because for 72 hours I didn't sign on Facebook. But then when I spoke to someone and he says, "Your son is coming home," ma xam ne dëgg dëgg Gambia has done it. Waaye together with LS, the lawyer LS Camara, ñun mënuñoo def dara without LS, because lawyer boo xam ne feyuñ la, every day nga eewu di dem liggéey, joxuñ la essence, joxuñ la ndeewo, joxuñ la lekka. Together with these people here, saa yu court amee, every 2 days xale yi dinañ ñëw, joxuñ ci kenn paas, ndox rek lañ leen ameel, Yàlla xam na ko. Kon bés bi tey Gambie ñoo win. Bés bi tey Sister Zeynab, lii lañ doon xaar ne ko dinañ la indil sa doom, kon indil nañ ko doomam. We saying thank you to Gambians ak yéen media houses yi nga xam ne yéen a ngi toppa suñ kaw. Su leen neexoon ngeen bokk si biggest TVs, bokku leen si biggest TVs yi parce que dañ ñu ignore, di government bi ignore ñu, waaye tey citizen bi muy Gambia wax nañ seen dëgg te am nañ dëgg. Kon yal na Yàlla def jaama Gambia. Lii du em si Bob kenn de, Bob la starté, waaye ku ñoo néewal doole Gambian si dinañ génn. Ñu ngi wax ne it doesn't matter where you were born, as far as you have a parent in the Gambia, you're a Gambian, te Gambians will defend you. Ñun ñoo Bob Keita ba 2026 ñu def ko president of the Gambia, insha Allah.
Jërëjëf.
Hey, sister, yow, dama la dee gis Facebook. Kii dama ko yàgg a gis Facebook. Kii suma sister bu baax la. Yow suma fan. Kontaan naa. Alhamdulillah.
If God not help us, sometimes Bubacarr will go to jail. But we bless, we thank God to God.
At the beginning, did you know that your son did not do this thing?
Yes.
How sure were you?
I know that my son did not do that. The time they take my son to the police, to Piccadilly police, I don't know, until in the morning. So when he tell me that her ex-wife said that he raped the girl, he pregnant the girl, I say, well, it's the end of it. I tell my son like that.
But by then, did you have hope that you will see your son one day?
I had hope that I will see my son because it's not his doing. He's innocent. I hope that I will see him, however I be.
So you want to say it's a plan?
Yes, a big plan, a big plot. The big plot.
What is your faith to the justice system now?
The justice system, we can ask God to help us. There is no system in Gambia. Justice system, yeah, in Gambia, no.
What is your advice now?
My advice to everybody, my advice to every young boy, let God help us. Then we ask any young boy to take time with girls today.
Thank you very much.
Thank you too.
Am pour wax tey, I understand it's a very emotional moment for everyone, ñi nga xam ne ñooy supporter si Bob yi ak ñi nga xam ne ñooy family. Yaa ngi toog si boori yaay Bob, lan mooy sa yëg-yëg tey?
Tey xanaa kontaan, ñu jërëm Borom bi bi nga xamante ne moo ñu boot ñu ñëpp, di jërëm ñëpp, Gambien si ñëpp, ci suuf ba ca kaw, cat ba cat, ñëpp ñu si jàppate bàyyiwuñ depuis démba ba tey ñu agsi fii. Di jërëmaale yaay ji nga xamante ne boot na doomam, wàcce wut ko. Ñu jërëm ñëpp, ñoom Aji Fanta, Aji Fanta, dama ko dee wax, ma ne ko yal naa am xarit bu mel ni yow, macha Allah. Bob tey soo gisee ñun ñu taxawu ko, taxawuñ pour Bob rek, waaye dañ taxawal pour suñ doomi réew yi, because dañ gis ne Bob tey suñ ko alaawee mu dem down this way, then dangaa gis ne ñun suñ doom yi ak suñ rakka yi, suñ caameñ yi ak suñ nijaay yi, ñëpp dañoo bokk si risque boobu noonu. Kenn mënu leen a aar. Kon di sant Borom bi. Gambia, ñu ngi leen di jërëm. Jiital nañ dëkk bi, ñu wone ne Bob ñun ñoo ko fa war a nekkal, parce que ñun ñëpp seet nañ, gis nañ state bi nuñ ko bugg a doxalee, te loolu jamono boobu romba nañ ko. Ñun duñ ko nangu. New generation bi, dëkk bi dafa war a am pour change. Ñun dañ bugg a gis Gambia mu dem to the next level. Prostitution bi, Yàlla xam na ne ñu ngi leen a ñaan ngir Yàlla. Xam nañ ne Bob is not the only victim. Bob is not the only Victim, ñu ngi leen a ñaanal, naka, sorry, ñu ngi leen a ñaan, doxal leen nu mu waree, toppal leen luwaa bi, toppal leen luwaa bi, ngeen jiital dëkk bi, ngeen bàyyi seen own interest.
Waaw, liif leen ko si moto bi.
Roof boo gis, liggéeykaay boo gis, am na code of conduct, am na principles. Please follow the code of conduct, ngeen follow policies and procedures si luwaa bi, ngeen toppa luwaa bi. Tey alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Borom bi ak yéen ñëpp nga xamante ne journaliste yi jàpp ngeen, bàyyiwu leen, yéen a ngi toppa dëkk bi. Jërëjëf.
Ndeysaan. Jërë ngeen jëf.
Nene Freda ak
Kooku mooy Nene Freda Gomez. Mu ngi noonu di hug kooku nga xam ne mooy yaayi Bob Keita.
Yaayi Fatou Mbengue, nee naa leen Fatou Mbengue jabari Bob la. Yaayam a ngi nii toog. Kii mooy four walls of Bob. Nene, jógal. You shouldn't be crying now. Yaay bi dafa feebar. Tey mu ngee doog a jooy. Barki démb si guddi bi ma jóg xoolee ak tey mu ngee doog a jooy. You've done it, sis. You've done it. Hello. Hello. Hello.
That is Nene Freda.
Hey.
Yow mën nga ñoo wax sa tur rek, yow sister, ak lan nga si Bob?
Ndeye Fatima Jammeh, sister si Bob.
Lan nga yëg tey?
Kontaan rek, kontaan rek, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, parce que bi ñoo door xeex bi, kenn gëmul ñu woon, kenn gëmul ñu, waaye léegi foog naa ñëpp gëm nañ ñu. Ba moo métti ñu ngi fa ba tey, kon ñun dañoo war a kontaan tey. Di nuyu team Bob ak ñi nekk Gambie ak diaspora, ñëpp a si jàppa, seen xaalis, seen call si, gis naa call si yëpp, mënumaa jël call si, dafa bari. So depuis si court bi bu mu dooree, Bob Mile 2 dañ faa dem, ñoo yaayam bi dañ faa tase ak ñoom sista Nene yëpp ñu ngi si biir. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne justice bii nii ñun ñëpp a ko xeex, du collective responsibility la. Dama kontaan, jooy naa, ree naa, parce que awma fay nit yi, parce que ñun kenn mënuñ koo woon a def, nit ñi yëpp a ci def dara. Kenn ku nekk li nga ci def, yal na la ko Yàlla fay. Ñëpp xam, ñun xam nañ ne Bob dafa innocent, moo tax ñu nekkoon si xeex bi depuis 2019 ba tey. Moo tax ñu taxaw si, xam ne bés bi dina ñëw, parce que àndaa nit mu nekk si coono nga bàyyi ko, boobu góor mënu ko, te ñun duñ mus a def loolu. Kontaan nañ torop, di gërëm yaayam tamit, dafa ànd ak faith. Suñ demee ba lose hope, yaayam daf ñoo yokka ñaan, di ñu yokka faith ak courage, ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi si diaspora bi, di leen nuyu. Suñ limee rek dañoo juum. Ñu bari def nañ si seen alal bu dul jeex, xam nga, pour nit ñi jënd ndox, pour ñi paas dem yëpp, pour Bob génn. Tey amul dara lu ñoo wax. Bob moo yore léegi Gambian yi njukkal, waaye Gambian yi desaluñ ko dara. Kontaan nañ, jërëjëf.